Loo ziar Fatma Dia, ci loo ne?
Alhamdulilah.
Yaa ngi cool?
Maa ngi cool.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Tey ngay ni woon sa doom muy xale boo xam te ne champion, kon ni ma koy waxee rek, sëy jàmbaar. Mu nekk boo xam te ne espoir boo xam te ne jàmbaar am na ci moom yaakaar. Tey ni mu bëree?
Waaw, bëri na rek. Mamor tamit ñëw bëri si. Yàlla mi may ndam, moo may ndam Mamor. Démérité wul, dese na ko beneen combat ci kanam, mu préparé war rek. En conséquence xam ne am na beneen combat ci kanam, mu gën cee liggéey, incha allah.
D'accord.
Ñaan Yàlla defal ñu si ndam, incha allah.
Mais à part ça, am na combat boo xam te ne muy Modou Anta bu Thiès, xam nga ko. Moom ak Prince, Prince nekk révélation. Mais combat boobu nan nga ko gisee?
Waaw, combat bu neex la de. Combat bu neex la, mu anta combat njool ak ndaama la, combat rapproché la. Ku nekk am nga loo am daal.
D'accord.
Waaw, ku nekk am nga loo ci am.
Combat rapproché. Ñoom ñaar, kan moo ci ëpp avantage ci bëre, muy Modou Anta?
Moo Prince bu jëlee ay avantage am, mooy ëpp tout avantage quoi.
Ci naka?
Taille bi da ciy joué quoi. Te moom njool buy song la, kon day am avantage quoi. Waaw.
Modou Anta, yow xam nga ko. Carrière am tey fu mu demee ba egg si fii di may booy chance, du ñu sax chance, lamb dafa am fu mu toll. Tey yow loolu lan ngeen ciy wax, ndax yow xam nga Modou Anta?
Ah mais c'est normal, ah c'est normal. Xam nga Modou Anta mbëru région la, mbëru région day métti toujours si yow, ndax boo déplacé wu jógee Thiès ñëw Dakar day métti si yow, du bokk ak booy Dakar yi. Mais quand même mi ngi bay waaram, tey am na combat comme ça nu mel ma ala daaw mi, macha allah. Ah na leen ñaan rek ñoom ñëpp ñu def carrière bu extraordinaire quoi. Waaw.
Tey Modou Anta ñaar aja père xës sama xarit coach, du ma ne coach Boy Niang sax man, mais coach école de lutte Boy Niang, ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla Fatma, di nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sama site bu nice muy Kéwél gi, nga xam ne kenn du Fallou Ndiaye, kenn du yow. Maa leen di bëggee bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Tey ngeen indi seen doom Prince, muy bëre combat boo xamante ni depuis si carrière am ba pare mi ngi soog a bëre adversaire boo xamante ni tey.
Waaw.
Boo xamante ni tey mën nañoo wax ni tey làmb tërëri, su ma nee moo ko jiit ci làmb, am na ñu bëre ñoo xamante ni ñoo ko jiit ci làmb.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla pour commencer rek, sunu borom defal ko ndam. Comme tey trois sorties lañ amoon, Yàlla suturaal nañu, ñaari jàll na.
Macha allah.
Mu des benn bi, ñuy ñaan sunu borom rek mu may ko ndam. Di wax ne c'est l'expérience face à la jeunesse. Waaw, di wax rek ne teg nañ ko si yoon. Magu Pikine yëpp jàpp nañ si, entraîné na, parce que combat bi boo xoolee dañ ko reporté, reporté waat ko, reporté waat ko. Te Modou Anta ku ko xam-xam ne ndaanaan la. Waaye nag si kanam li si kanam raw li ba def Fatma. Prince pare na de.
Prince pare na.
Waaw.
Mais Modou Anta bi nga gis sans far.
Waaw.
Ba Modou Anta bi nga gis, est-ce que tey par rapport amul changement par rapport?
Waaw, c'est-à-dire gis nga muscle court ak muscle long, ñun ñi nga xam ne ay coach lañ wala ñu xam sport dinañ xam ne du benn. Muscle court si 2 mois mën nga si def musculation boo xam ne boo ñëwee ñëpp dañu naan yaa nga fa. Mais est-ce que si biir, parce que tey li ngay def si muscle bu court ak li ngay def si muscle bu gudd du benn. Muscle bu gudd boo si dee def si ngay gën a def que boo dee def si bu gàtt. Kon nag léegi nag te nit ki moom góor balaa nga koo yeb ñam ko jàppanteeguñu.
Daa ko dégg.
Te dañoo ne sport de combat day favoriser xale, comme ni ma koy waxee. Prince xale la, bokk si xale yi nga xam ne dañoo nekk si relève si làmb ji. Ñu koy ñaanal rek sunu borom dimbale ko. Li nekk si kanamam lépp sunu borom defal ko si tawféex. Mi ngi commencé nag tey, parce que tey bu génnee si Modou Anta rek buntu la boo xam ne day ubbeeku jëm si yeneen ñi nga xam ne ñoo nekk si kanamam. Ñu koy ñaanal rek sunu borom may ko ndam. Pare na nag.
Pare na.
Waaw, pare na moom.
Ah d'accord.
Sérieusement. Fatma bu parewul dañ ko war a duma ba mu bëgg a dee.
Ndeysaan.
Ah, combat bi ñaata mois ñu ngi koy reporté, reporté nañ ko fi, reporté waat ko. Di ñaan rek boo xoolee lii waa Pikine bopp biñ ko jox nga xam ne booy bu baax la, booy bu respecté doomu aadama la, booy la boo xam ne tamit comprendre nga xam ne ma la wax bëgg na li muy def, parce que famille yëpp ñii ay basketteur lañ, ñii ay leneen lañ. Moom mu opté pour nekk mbër dugg si mbappat yi, waa kër gi dañ doon bañ, comme waxtaan nañ ba d'accord nañ. Ñaanal ko rek sunu borom defal ko ndam.
Luy jeexal combat bi?
Liy jeexal combat bi mooy fulla ak fayda, xam ne moom mooy xale koo xam ne boo ko jàppee du la jàpp, yaa ko gën a gudd ay cër. Ah Fatma, nan ngay def? Da nga koy téye may ko distance. Mais boo xoolee Modou Anta ngemb lim ngemb moo lay wan ne bëggul ko jàpp si ngembam tey, parce que boo gisee dafa sëf si kaw fiit si suuf. Waaw, léegi nag ngemb yooyu da ngay roof wala nga téye si wet gi wala nga jàpp tas téere yi si biir. Mais loolu lépp je crois que techniciens yi nga xam ne seq nañ Prince ma bokk si dinañ ko wax incha allah.
100 % ñu gis daa commencé waat ci combat Prince. Est-ce que jàpp nañ ni 100 % bi dina réussir par rapport ak 100 % bi njëkk?
Fatma, 100 % Pikine musu fi jóg, ñun ñoo njëkk a def 100 %. C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg lu fës, am ñoo xam ne dañoo bëgg si YouTube bi. Mais YouTube bi je crois que comprendre nga li nga siy étalé nekk si xol yi moo gën nekk si bëtu nit ñi deeg loolu. Tey fii unanimité amul. Diomaye mi yore dëkk bi sax nit ñi am na ñoo xam ne d'accord ñoo ak moom. Malick mi yore président CNG am na ñoo xam ne d'accord ñoo ak moom. Waa Parcelles chaque jour ñu ne dañoo nekk si problème. Waa Pikine l'essentiel a nekk li nekk si xol yi Nit ñi xam nañ ko. Man tey bu ma soxla woon ma seen dama koy woo, mu soxlaa Ama dama koy woo, du ma fi dem fenn ñu may tëjal bun. Jules Balde noonu, Modou Diop noonu, Mbaye Diallo noonu. Kon je crois problème amu fi. Nit ñi ñoom ñooy gis ne nangam ak nangam ak nangam. Waaw, te nag mënul ñàkk parce que Yàlla dafa def suluxu mbalax am, suppu kànja am, maafe am.
Lay la
Maafe ma gënal suppu kànja kay, loolu coow waru si am.
Ani Boy Niang?
Mbër mi ngi fii, mi ngi si jàmm, mi ngi cool.
Mi ngi si jàmm. Kon demaat na.
Dellu na, mais day ñëw semaine prochaine incha allah.
Aja Père Xes.
Bu baax. Waaw, Fils de Tigre mi ngi nii, mais moom mais moom da ngay tere caméra yi quoi, moo tax.
Fils de Tigre Dañ koy nëbb.
Waaw.
Mais yaa ngi am jàmm.
Waaw, daa am si benn liggéey bu ñu nekk rek. Waaw, bu soobee Yàlla, bu sottee rek incha allah lépp dina kii. Waaw.
Sa combat ak Ardo kañ la?
Combat bi la 14 juin la. Waaw, 14 juin di woo waa Fass, waa Dakar, di woo ñëpp. Waaw, di leen tàllal sama loxo bu baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam bu baax.
Ah, mais ci biir loolu nga amaat beneen révélation ah.
Incha allah. Waaw.
Ndax dun dafa génn ñu ne doomu Tafa Gueye la, coow li bari. Sa jumeau ñëw.
Waaw.
Muy Fils de Tigre.
Waaw.
Loolu nan ngeen koy dundee?
Waaw, li ñu koy dundee comme ni ñuy dundee ak yeneen mbër yi rek. Fils de Tigre moom cëram moo nekk si làmb. Waaw, dafa ñëw pour jël si ko, di ko ñaanal bonne chance. Waaw, di ko wax ne làmb amul secret. Waaw, liggéey jëriñu la rek. Waaw, te mi ngi liggéey bu baax, mi ngi liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek.
Mais soo déggee ñu naan mbër wees wees la.
Waaw.
Français la. Xam nga dañ koo forcé bëre bi, loolu nan nga koy déggee?
Waaw, loolu day fekk xamuñu ko rek. Ndax Fils de Tigre man ak moom ñoo juddoo, ñun ñoo juddoondoo. Waaw, day fekk xamuñu ko, mais amaana moom mënul tontu ñëpp. Mais bésam bu ñëwee incha allah dina tontu. Waaw, ndax du français, jegewul français. Waaw, mais waaw, mun na bëre, ndaanaan la.
Mais mën na bëre.
Doomu Moussa Wagué di nga laaj ndax mun na bëre.
Dëgg la.
Waaw, doomu Moussa Wagué da ngay bëre. Waaw, kooku su bëriwul dee.
Mais coow làmb ji bari na, dañ koo forcé, mais loolu nan nga koy déggee?
Non, du forcé. Booy bi moom moo nekkoon fii dem kaaw ba dem ba bëgg bëre, ñibbi siwaat bëre. Waaw, deret a yëngu rek.
Ah, d'accord.
Waaw. Di ko ñaanal jàmm nag bu bëri. Waaw.
Fan Fass mi ngi commencé neexaat.
Waaw, day neex te day gën a neex incha allah. Waaw, day gën a neex.
Ah,
Waaw, di ñaanal mbëru Ndakaaru yëpp, ñoom Ibou Afia, ñoom Diène Kaïré, Double Moteur, ñoom ñëpp di leen ñaanal ndam. Ada Fass ak ñoom ñëpp. Waaw, di ko ñaanal sama bopp tamit. Waaw, 14 juillet.
te damay ñëw jël si la. Te sama fils nga.
Waaw, baax na, defal loolu, maa lay xaar. Ah, jafaat.
Ok, jaajëf.
Ñu ngi delloo ziar Fatma Dia, ci loo ne?
Alhamdulilah.
Yaa ngi cool?
Maa ngi cool, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Tey ngay ni woon sa doom muy xale boo xam te ne champion, kon ni ma koy waxee rek, sëy jàmbaar. Mu nekk boo xam te ne espoir boo xam te ne jàmbaar am na ci moom yaakaar. Tey ni mu bëree?
Waaw, bëri na rek. Mamor tamit ñëw bëri si. Yàlla mi may ndam, moo may ndam Mamor. Démérité wul, des na ko beneen combat ci kanam, mu préparé war rek.
Ah,
En conséquence xam ne am na beneen combat ci kanam, mu gën cee liggéey incha allah.
d'accord.
Ñaan Yàlla defal ñu si ndam incha allah.
Mais à part ça am na combat boo xam te ne muy Modou Anta bu Thiès, xam nga ko. Moom ak Prince, Prince nekk révélation. Mais combat boobu nan nga ko gisee?
Waaw, combat bu neex la de. Combat bu neex la mu anta, combat njool ak ndaama la, combat rapproché la.
Ah, d'accord.
Ku nekk am nga loo am daal. Waaw, ku nekk am nga loo ci am.
Combat rapproché. Ñoom ñaar kan moo ci ëpp avantage ci bëre muy Modou Anta?
Moo Prince bu jëlee ay avantage am, mooy ëpp tout avantage quoi.
Ci naka?
Taille bi da ci joué quoi.
Ok.
Te moom njool buy song la, kon day am avantage quoi. Waaw.
Modou Anta yow xam nga ko. Carrière am tey fu mu demee ba egg si fii di may booy chance, du ñu sax chance, lamb dafa am fu mu toll. Tey yow loolu lan ngeen ciy wax ndax yow xam nga Modou Anta bu
Ah mais c'est normal, ah c'est normal. Xam nga Modou Anta mbëru région la, mbëru région day métti toujours si yow. Ndax boo déplacé wu jógee Thiès ñëw Dakar day métti si yow, du bokk ak booy Dakar yi. Mais quand même mi ngi bay waaram. Tey am na combat bi nu mel ma ala daaw mi macha allah. Ah, na leen ñaan rek ñoom ñëpp ñu def carrière bu extraordinaire quoi. Waaw.
Tey Modou.